Aca, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Diggante Louis Thior la, Louis Thior Mbirkilaan ak Papa Ndom. Waaw, Papa Ndom moo ñëwoon ginnaaw en bleu, Louis Thior moom lañ jàkkaarloo en noir. Muy deuxième combat ci bëre door lutte avec frappe. Waaw, journée Yamoussouf Production, 12 mars 2023.
Louis Thior, Papa Ndom.
Aca, Louis Thior ak Papa Ndom.
Papa Ndom moom, Amadou Ba moo ko indi, c'est un très grand boxeur. Consigne bi Papa Ndom di bëree, nga xam ne Amadou Ba da ko yëpp nee na ko xeexal ak moom, dox ci kawam, gis ci dem te booy li ñu koy xeexatal di xeex ci kawam moom Papa Ndom.
Waaw, Louis Thior, Papa Ndom.
Louis Thior bi, Louis Thior bëreetul.
Avertissement. Waaw, Louis Thior da ngay jël benn avertissement. Aca, arbitre sifflé waat na. Louis Thior am na benn avertissement, ndeysaan.
Moo jaaxal Louis Thior, moo tax Louis Thior loolu nag stratégie la. Xam naa ne Amadou Ba moo fa jaar ci ji, nee na ko da ngay xeex ak moom, déclenché coup, ko defee li nga bëgg da nga koy am. Mais ndax Louis Thior dana ko mayoon déet? Mais en tout cas Papa
Louis Thior, Papa Ndom. Waaw.
Louis Thior, Papa Ndom.
Louis Thior daw na jël ko. Papa Ndaw fii la ko war ko ndombo. Louis Thior, Papa Ndom. Waaw, Papa Ndom daan na Louis Thior. Ndeysaan, Papa Ndom daan na Louis Thior. Waaw, Papa Ndom daan na Louis Thior.